Ablaye Ndiaye Ngalgou fekkewu ko, te bu lu baax bu ko nit waxee da nga koy wax ñëpp dégg ko. Da ngaa waxanteeg Ablaye Ndiaye Ngalgou, mu wax la ci Tivaouane, nga ni ko bàyyil ma yëkkati sama participation jox la. Ablaye ni la non, ñëwal Tivaouane nga xamanteeg xale yi, yëkkati sa participation nga jox leen ko. Nga woo ma téléphone ni ma loolu da laa naroon, mais loolu la ma Ablaye sant. Ma ni ko, ma ni la wax dëgg Yàlla, loolu moo gën, ñëwal nga recevoir xale yi, nga jàppale leen. Loolu di tegu ci benn baat boo may wax ci ay vidéo yu ma def ak yow, ñu bari fekke ko, mooy alxaaj man laa nga ni ma bëgguma doon dara ci àddina lu dul nekk taalibe Seydil Hadji Malick. Loolu ñuy suivre Mame Ndokh TV ñëpp ko dégg. Nga feddali ko bërki dem, nga wax ma beneen wax, man ak yow ñu ànd ci sa oto, nga ni ma nañ dem ñu seeti Ablaye Ndiaye Ngalgou. Ñu ñëw ba ci buntu kër Ablaye Ndiaye, ma woo Ablaye, mu ni ma maa ngi nii di dem Dakar. Ñu dellu ci oto bi, nga ni ma ma wax la ni la Ablaye Ndiaye sama doomu bàjjan la. Ma fekke beneen jotaay, sa papa wax ma ko ni ma jour bi may programmé pour dekkal la sama maam Alima jigéen daan defal Serigne Babacar Sy, jour bi ma koy wax Serigne Abdou, maa ngi ko fekk ci kër Baye Ngalgu muy tudd benn doomam Serigne Abdou, falaa ko fekk, falaa ko wax, sa baay ma ko nettee sa saal. Kon seen jotaay bi yéen ñaar du ren, démb la woon. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin fekke ko. Kon lu amul seede baaxul. Kon lii ngay jëf fii ci Tivaouane, jëfaloo ko kenn, Seydil Hadji Malick nga koy jëfaloo. Waa Renaissance Handball Club a ngi nii. Deuxième adjoint maire sëñ Cheikh. Tabarkàlla, bu nuy wax nag benn wax, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin fekke ko, wax ji du gudd, ndax li nu yare mooy boo dee wax ba sa kilifa teew da ngay noppi. Waaye li ñuy wax daal mooy diggante Abdou Aziz Ala Ndiaye, diggante Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin, seen jotaay bii du ren du daaw, daawaa taati jég la woon, tamag ñaa ko defee maloon. Kon yàlla na leen Yàlla defal ngeen dund 120. Renaissance Handball Club nag ñoo ngi nii di équipe boo xamante ni àddina bépp ñoo jëloon coupe du Sénégal te amul doole. Bu nu amee match dañuy dajale suñuy 20 ak suñuy 40 pour mën a def regroupement. Yeneen équipe yi bu jugee ci yeneen dëkk yi ñëw fii ci terrain bi, bu nu fubalee ba pare, même bu nu daan gagné dañ ñuy yàpp, ndax bu nu demee dañuy wane ay cicatrices ni fan doon fubale moo raw fa fas yi di course. Bu ngeen ko déggee tey, doomu Tivaouane nag ñëw fii di ci def seen participation, dafa looloon ko kenn. Sama am Seydi Hadj Malick a waxoon ni Serigne Abdou sa papa laa déggoon wax ni Seydi Hadj Malick la war a taale na lépp. Kon mbir mi Ablaye Ndiaye Ngalgou dafa wax sànq, li ñu war a bàyyi mooy lu jot ñu wax gouvernement ba municipalité, doomi Tivaouane yi war a ànd def ko. Sone ngeen nag na ñëpp wuy si dugg si. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Aziz.
Li ma si dolli rek mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy muy ci doomu Serigne Abdou Al Amin, moom Yàlla def na suñu lépp la. Moom ak Aziz ñoo ànd jógandoo Dakar. Moom aussi Yàlla def na ma envoyé ko aussi image yi, wax ak moom, parce que moom ñu ko jàpp tey moo naa leen ko wax, peut-être mën nañu am benn idée bu ñu am envers man mi leen ko wax. Mais ñu ngi sant Yàlla ba ñu xam ne dañu comprendre lépp ngir intérêt Tivaouane la. Aziz moo ko waxee lii sax bu ko woon daf ma woon bàyyil ma jox la ko, ma jox la, ma ne ko noonu, je préfère gisanteeg booy xamante ak ñoom, ndax tey dama jàpp ni tey comme en dehors de l'État, tey problème infrastructure yi ñuy wax ni tey, pour man lu bëri bëri war nañ ko mën a defal suñu bopp. Ñun ñëpp bu ñu àndee bokk ndey bokk baay ci lu bëri bëri. Ay bi yëkkati dara ni tey dama bëgg a def lii pour Tivaouane, mën na ma woo 10 ñu mel ni man, mun ko nekk sas naa la lii, kon bu ñu ko defee Tivaouane la jëm si. Tey bu ñu demee ba jumaa ji war a lii, ñu taxaw jumaa ji, tey ku taxaw xaaruñu kenn si jumaa ji. Tey ay doomu xadara bi, ay taalibe Tivaouane ñoo taxaw pour jumaa ji taxaw. Mais yëpp ñu koy sant Yàlla. Donc vraiment maa ngi koy sant bu baax a baax, sant aussi Serigne Cheikh Tidiane Al Amine mi aussi tamit ci engagement bi jël aussi si lii. Te moom aussi su xooluma ko rek parce que sama sëriñ la, sama doomu sëriñ la, mais dama xam ne aussi ku bëgg Tivaouane la, ku bëgg aussi développement Tivaouane la. Moo tax boo ko wax aussi hésité, parce que dañuy échange man moom si lu bëri bëri ci cadre politique. Ci cadre politique xam naa ni yi nga doon laaj yooyu, xam naa dañuy wéet après man yow problème programme ak yëpp dañ xool. Am na yu bëri bëri, ay idées yu bëri yu bëri bëri yu mu am, ay vraiment yu bëri bëri yoo xam ne vraiment buñ ci jaaree rek Tivaouane war na ma def. Mais en tout cas Aziz, ñu ngi lay jégalu si dérangement yi fii, mais di la remercier aussi vraiment taxawaay bi, parce que jiitoon ciment bi rek doyoon na, mais boo tegaat 1 million, vraiment loolu vraiment sant Yàlla.
Même moom président.
Moom du bari sax kàddu gi, moom kàddu sant la ak gërëm. Ci jiitu nag di nuyu suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane, di ko nuyu, di ko gërëm bu baax, di nuyu nag sama frère bi nga xam ni papam la woon ak sama papa, donc sama frère la, sama cousin la, sama lépp la. Maa ngi koy sant nag ci opportunité bi moom may, ndax yaakaar naa ni lii ma woo ci liggéeyu Tivaouane la rek. Comme man ni ma koy faral di waxee, Ablaye c'est un frère, lépp lu mu ma woo rek luy intérêt Tivaouane, man je suis derrière lui pour jàppale ko ci, ndax papaam dafa am fu mu féete woon suñu papa boo xam ni.
Tey ñun suñu diggante dañ ko war a rafetal. Moom mu nekk nit ku baax te Serigne Abdou tam nekkoon ku ñu boole, ñu ñëpp ñu bokk nekk njabootam. Waaw, bi ma ko waxee dama ne ko amul benn problème, man lépp loo xam ni c'est pour l'intérêt de Tivaouane rek maa ngi ci. Comme ni ma koy waxee rek ci kanam El Hadj, man amul dara ci àdduna lu may sàkku nag ak fépp fu mu mën a doon ci àdduna lu dul bëgg nekk taalibe Seydi El Hadji Malick. Bëgguma nekk maire, bëgguma nekk député, bëgguma nekk président de la République, bëgguma nekk dara. Man naa nekk taalibe Seydi El Hadji Malick rek, nekk ci ginnaaw Serigne Abdoul Aziz Al Amin, soxla ma leneen. Loolu moo tax ma ne ko woon je suis vraiment derrière toi pour jàppale la pour l'intérêt de Tivaouane. Bi ma ko waxee ne woon naa ko nañ ci def benn participation bu 1 million. Mais comme gis naa ne affaire yi xaw na tam, dinañ ci dolli tam beneen 10 tonnes de ciment boo xam ne mën ngeen dem ci Pathé Diop mu jox leen ko. 1 million bi nag indaale woon naa ko, xaaral ma jox ko Ablaye, mi ngi nii, moom mu jox leen ko mos lépp ci loxoom la jaar, ñu koy sant. Asalaamaaleykum.
Laa ilaaha illallaah DG.
Moom ñu ngi ko jàppee mbubbu sëriñ bi rek. Parce que moom Yàlla def na si moom c'est un financier, Yàlla def na aussi tamit c'est un entrepreneur aussi. Donc li mu xam si bâtiment man xaw ma ko sax quoi. Yàlla def aussi bi ma ko waxee mu ne ma non seulement dinaa jàppale boy yi, mais li nga xam ne tey mooy main d'œuvre bi nga xam ne lañ préparé seen man dinaa ko jël en charge. En même temps matériel boo xam ne war naa ko mën apporter dinaa ko si andiwaat boole. Donc moom mi ngi nii, xam naa dina leen ko wax. Moom vraiment suñu frère, comme ni nga ko waxee, taxawaay bi moom du tey, lu jiitu tey la. Lu jiitu tey la quoi. Donc suñuy ay frère lañ. Donc ndax ñoo bokk ñu njaboot muy suñu Abdou Amin. Donc mooy suñu lépp, mooy suñu kilifa, mooy suñu baay, mooy suñu lépp nag. Donc moo tax lii aussi war a mën a nekk.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj, jërëjëf Ablaye. Wax naa ko sànq ci saalu Ablaye Ndiaye, ma wax ni wolof dafa wax ni woon ma sa ndaw yi tey, ma wax la sa magi ëllëg. Kon bu ñu ñëwee fii di ay ndaw kese, li ñu tax a jóg mooy Tiwaawan bu Seex Seydi El Hadj Malick. Loolu dafay doon loo xam ne lu am solo la. Mais daf Serigne Cheikh, nga may ma tuuti rek ma def benn seede ci Aziz ak ci kanamu Ablaye, ndax askan boo ca teralee kenn teral ngi ñëpp. Abdou Aziz daf ñu jël accepté na ku ne xam na ni ñu ngi yëngu ci wàllu communication ak ci xadara bi, waaye moyen amul. Mu yëkkati oto jox ko sunu nawle bii di Alaaji Mbène Diop. Su ko ko defalee, ñun ñëpp la ko defal. Te Aziz, na nga yëg ni Tiwaawoon ñëpp la def ci seen xol.
Dëgg la.